Mbokk téléspectateur Baol Times, ñi ngi fi tey ak sunu gan di abbé Rémy Ndiaye, vicaire paroisse Sainte Famille de Ngoye. Abbé Rémy, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñi ngi lay laaj si nga xamante ni mu lañ jëm, mu di Assomption. Lan mooy Assomption?
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, téléspectateur Baol Times, di la nuyu yow tamit rek. Bu ñuy xumbal Assomption, ñun chrétien ñu ngi xumbal yëkkatiku Mariama ca asamaan. Te xumbal yëkkatiku Mariama ca asamaan mooy yokk suñu ngëm ak suñu yaakaar ne ñun itamit, niki chrétien, niki doomu Yàlla, dinañu mës bés yéeg ca asamaan te toog ca ndeyjooru Baay ba. Ndege Yesu Krista ci boppam, yi mu yéegee asamaan, ne nañu: "Maa ngi dem fa Baay ba te maa ngi leen di wutal yéen ku nekk ci yéen place, ndaxte ci seeni dund ngeen di def li nga xam ne moom laa leen sant, topp su may eble, ndax bés ngeen mën maa fekk si ci nguuru Yàlla." Donc fête Assomption mooy Mariama yéeg ca asamaan fekki doomam Yesu Krista, te di ñu won ñun itamit ne mën nañu am place ca asamaan, ci wetu Baay ba, ci wetu Krista.
Lan mooy taxawaayu ab chrétien ci bés boobu?
Taxawaayu chrétien ci bésu Assomption mën nañu ko xoolee ni ki taxawaayu ngëm, li nga xam ne déjà daf ñuy won li nga xam ne moom moo nekk ci suñu ngëm. Donc Assomption, gëm ne Mariama xeeg bu sell bi yéeg na ca asamaan, déjà yéeg na ca asamaan, mu ngi ci ndeyjooru Baay ba. Te fête Assomption itamit mooy ne nañu teg suñu yaakaar ci Krista bi, te xam ne lépp li nga xam ne moom moo ñu ko digoon, gëm nañu ne dina mëttaliku, te mëttaliku na déjà. Fête Assomption itamit mooy ne chrétien bi ak bépp doomu Yàlla war na ci i moroomam fi muy dund nekk ki nga xam ne mooy dundee yaakaar, di dundee coofel, te yaakaar boobu ak coofel boobu day ànd ak i jëf, ay jëf yu dëggu, i jëf yoo nga xam ne niki chrétien dinañ ne: "Ah, kii de, à travers lii ak lii ak lii, kii xam nañu ci lan la teg yaakaaram." Kon Mariama dafa nekk ci ñun royukaay. Royukaay maanaam Mariama da doon def lépp li nga xam ne moom la ko baay bi doon sant. Mariama mosul wax déedéet Yàlla. Mariama nekkoon na ko nga xam ne itamit lépp lu mu doon def ak lépp lu mu doon dund, da ko doon denc ci biir xolam. Donc def Mariama suñu royukaay te dundee, jéem a dundee ni ki Mariama. Donc importance su Assomption, loolu la ñu mën a fàttali ñun ñii di chrétien.
Bés boobu, prière yi, maanaam lu jëm ci homélie ni ñu koy waxee, ci lan lay gën a accès ci chrétien bi bésu Assomption?
Bon, homélie yi ñu ngi koy accès souvent, bon, ça dépend, ku nekk am na sensibilité tam ci homélie, mais te baatu Yàlla yaatu na lool ba nga xam ne ci aspect bu nekk ci suñu dund mën nañu cee wax te mettre ko en rapport ak li ñuy dund bés bu nekk. Donc bu ñuy waare ci bésu Assomption, dañuy gën a ñaax chrétien yi, gën a ñaax ñépp itamit ñuy mën a def Mariama seen royukaay. Donc def Mariama royukaay maanaam di dundee comme ni ma ko waxee sànq rek, di dundee l'évangile bi, di topp tànku Krista bi, te di def itamit lépp li nga xam ne moom la ñu Krista bi digal. Noonu itamit mën nañu ci yokk lan moo war a nekk suñu taxawaay ci suñu biir dëkk, ci suñu biir njaboot, ci suñu biir ci askan bi, nekk ñi nga xam ne su ma la nee waaw, wax naa la waaw, su ma la nee déedéet, wax naa la déedéet, su ma la nee nii la, ma def li nga xam ne moom laa war a def, su ma la nee du nii, ma won la ne du nii te waruma def lii nii. Donc genre exhortation ba nga xam ne nit ku nekk war na def lépp li nga xam ne Krista bi ebal nañu ko ci biir l'évangile bi. Te Mariama, ni ki ndeyu Yàlla, ni ki ndeyu Krista bi, topp na digtalu Yeesu Krista yi, te moom itamit taalibe Yeesu Krista la woon. Kon ñun itamit dañuy fas yéene dox ci ginnaaw Krista bi, nekk i taalibe te di jëfoo, di dundoo, di dundee ni ki taalibe.
Te dund niki taalibe am na ay obligation yoo nga xam ne war nañu ko am, war nañu dañ koo am déjà, mais obligation yoo nga xam ne dañ ko war a dundee itamit chaque jour. Obligation yoo nga xam ne nekkul loo nga xam ne dañ koy forcer, mais loo nga xam ne da nga koy tibbee sa biir xol, di ko jëfu, di ko dundee, ndax sa dund mën a méngoo ak li Yàlla def ci yow, sa dund mën a méngoo ak tamit ak li nga xam ne moom nga war a def. Te loolu yëpp di participer ci sa dundu sellaay. Dañuy ne souvent ne Mariama suñu modèle sellaay la, Marie modèle de sainteté. Marie modèle de sainteté dans la mesure où dundu Mariama yëpp dundu ngëm la woon daal, dundu ngëm la, dundu yaakaar, dundu coofeel. Mariama dem na sax ba tiim doomam Yesu Krista ca croix ba, ba ko ñëpp xàddee, ba ko ñëpp wonee ginnaaw, moom mu taxaw tiim doomam. Loolu yëpp mu denc ko ci biir xolam. Kon bu ñuy xumbal Assomption yi tamit, dañu war a gën a yokk suñu yaakaar, yokk suñu ngëm, te di ko dundee comme ni di dund vraiment dundu ngëm, dundu yaakaar, te def ngëm ak yaakaar suñu leitmotiv chaque jour.
Fàttali rek mbokku téléspectateurs yi que ne sunu gan moom mi ngi tudd Abbé Rémy Ndiaye, di vicaire paroisse Sainte Famille bu Ngoye. Abbé, bu ñu la doon laaj jaar-jaaru Mariama, looy tontu?
Jaar-jaaru Mariama: Mariama nekkoon na jànk ca Israël, jànk bu ñu joxoon mariage, bu amoon fiancé, bu ñu waxoon ne di nga sëy ak benn waxambaane bu tudd Joseph. Donc Mariama doomu Anne ak Joachim. Mariama nekkoon itamit ko nga xamoon ne amoon na ngëm bu takku, te nekkoon itamit taalibe ci benn temple, ci temple Israël ya. Mariama, Yeesu Yàlla tànn ko, feeñu ko, ne ko dafa bëgg mëttali ci moom kimtaan, te kimtaan boobule moo doon juddu Yeesu Krista ni ki doomu Yàlla. Te Yeesu Krista ñëw ci àdduna si jaarale ko ci Mariama mi di ndeyam, ndax mu doon musalkatu àdduna si. Donc loolu itamit daf ñuy won itamit ne Mariama am na place bu rëy ci jàngu bi. Léegi naka la Mariama nangoo ni ko borom bi wax, ndege yi ko Yàlla, yi ko malaaka Gabriel feeñoo, xamul woon tellement lan la bëggoon wax. Mu ne ko: "Man mënuma am doom, ndege jànk la." Malaaka ba ne ko: "Amal confiance ci Yàlla." Mariama tontu ko ne: "Lépp li Yàlla bëgg na mëttali ko ci man." Donc loolu mooy tax ñu naan Mariama mosul wax déedéet Yàlla, teg na tout le temps yaakaaram ci moom. Léegi naka la Yosef gisee ne Mariama di jànk, te ñu ne ko dañ ko koy may niki jabar, ne dafa ëmb, mu ne daf koy bàyyi waaye du ko siiwal. Malaaka ma ñëwaat feeñuwaat Yosef, ne ko: "Ah, li nga xam ne moom nga gis ci Mariama nekkul ne daf laa wor nit wala dafa def leneen, Yàlla moo ko tànn. Donc jàpp ko niki sa jabar te àndal ak moom." Donc Mariama moom itamit ànd ak Yosef, ba noonu la Yesu Krista juddoo. Dundu Mariama dundu bu simple la, dundu bu effacé wu. Ndege ci biir Bible bi amul passage yu bëri yoo nga xam ne dégg nañu baatu Marie, lu dul ci visitation ba, mooy yi muy wax ak Élisabeth, lu dul ci annonciation bi, mooy ko malaaka bi Gabriel feeñoo, ak ca Kana, mooy yu mu ne Yeesu amatuñu biñ, ba mu ne taalibeem ya ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon servir repas bi, comme on dit, ne leen: "Def leen lépp lu mu leen wax." Te Mariama, bu ñu xoolee ba xool itamit naka la waxee noonu itamit, def leen lépp li mu leen wax, moom itamit jéem na def lépp li Krista bi ebal, ndege sax doomam la.
Léegi sax moom mooy yaayu Krista. Def na lépp li nga xam ne moom la Krista bi doon ebal. Donc bu ñu naree dénk loolu lépp lu ñu bëgg wax ci dundu Mariama, dañuy ne Mariama nekkoon na ko nga xam ne royukaay la, royukaay ko nga xam ne da doon jàpp lépp, di def lépp la nga xam ne neex na Borom bi. Léegi looloo taxoon mu, on peut le dire, looloo tax mu nekk ci àdduna si la, te won nañu yoon bi, te yoon boobule moom la ñuy wax ne moom ñun itamit mën nañu ko topp. Donc Assomption mën na jël itamit sens boobu noonu.
Mën na jël sens boobu. Ba ñu wax ci beneen fànn, mu di li nga xam ne moom moo di mbas mi fi nekk, di pandémie bi. Gis nañ ne sonal na askan bi, waaye jumaa yi, jàkka yi tijji nañ, waaye kër Labbe ba léegi jàngu yi ubbeekuñu. Lan moo waral loolu?
Li jëm ci mbas mi, bu ñu xoolee ca début ba yi mu commencé, jàngu bi jëloon na ay matukaay. Ñu ne léegi ci suñu mees yi, loolu mooy balaa état bi di jël mesure barrières yi, mu ne nañu bàyyi nuyonte bi. Xam nga ci mees yi am na benn instant dañuy ne donnez-vous la paix, yéeneyante leen jàmm. Donc ñu ne nañu bàyyi di joxante loxo. Déjà loolu évêques yi ñoo ko génne, ñoom ñoo joxe ndigal boobu noonu, comme on peut le dire, ndigal bàyyi leen di joxante loxo. Li loolu weesoo, ñu dem ba affaire bi di gën a bon, maladie bi di gën a compliqué. Ñu ne dañuy arrêter célébration yi, dañuy arrêter célébration yi parce que bu ñuy def messe, nit ñi dañuy bëri te dañuy laalante ou bien dañuy jegente ba nga xam ne bu fekkee ne maladie bi kenn ci man, kenn ci ñun am nañu ko, am na ko, mën na ko wàlle ñeneen ñi, mu nekk fil de transmission, mu law. Ñu ne donc dañuy arrêter messe yi en attendant ñu xool situation bi naka lay demee. Donc communiqué yu bëri génn nañu di ñaax askan bi ndax ñu gën a respecter geste barrière yi, di gën a topp li nga xam ne moom la nguur gi ak personnel de santé yi di digtal pour éloigner maladie bi. Ñu ñuy ñaax ndax ñu mën a topp yëpp la yooyu, di sol masque, di sol surtout masque yi, di respecter distanciation sociale yi, di itam moytu li nga xam ne du farata ñu moytu, ñu lu nga xam ne du farata ñu moytu ko, di def li nga xam ne moom mooy essentiel bi. Te di def essentiel boobu sax dem na ba nekk loo nga xam ne daf ñuy jàngal lu bëri ci suñu dund, parce que am na yu bëri yoo nga xam ne amoon na fi jaru ko. Su ma amul lu may def ci biti, jarul may génn. Su ma amul lu may def feneen ak feneen, jarul ma fay dem. Donc nekk na loo nga xam ne dina wàññi woon na lu bëri saafonte bi, comme on dit. Voilà, bon, pas saafonte wa pas wàññi dans le sens où ku nekk na toog place am, ñu bañ a tee nekk ensemble, mais ñu wàññi ñi nga xam ñu xam ne am na yoo nga xam ne jaru ko. Voilà. Léegi ba ñu gisee ne mosquée yi tijji na, jàngu yi tijjeeguñu, c'est vrai que ci benn instant waxoon am na mesure yu état bi génne, ñu ne mën nañu reprendre activité yi, mais jàngu bi génne waat beneen communiqué ne ah, puisque maladie bi mu ngi law, te ñun chrétien ci suñu doctrine sociale dañoo ne préserver la vie, li nga xam ne mooy dund, ñu aar ko, ñu sàmm ko, mooy ñu gënal lu ne. Kon nañu toog it encore suñu kër, ñu xaar tuuti. Bu fekkee ne maladie bi am na évolution, bu fekkee am na diminution, ñu reprendre activité yi. Mais constat bi mooy que de plus en plus maladie bi day law, te ku bëgg a sàmm dund, ku nga xam ne santé ak vie humaine moo ko gënal lu nekk, ah, du ñu jël vraiment risque di tijjiwaat jàngu yi, nit ñi di ñëw en masse et que affaire bi, mbas mi ou bien kii bi, transmission bi di gën a bëri. Loolu moo tax père évêque yi gën a ñaax nit ñi ndax ñu gën a muñ, ñu gën a am yaakaar ci Yàlla, parce que Yàlla foo toog mën nga ko ñaan, foo toog mën nga ko ñaan. Il suffit juste de prendre le temps, toog intimité, toog nga ci sa biir, nga waxtaan ak sa borom, nga prière, nga dénk ko sa ay say tiis. Donc moom Yàlla xam na lu nekk ci xolu ku nekk ci ñun. Donc nga dem ci église ba, nga bañ a dem ci église ba itamit, moom xam na li nekk sa xol. Donc boo ko ñaanee rek, mu may la lépp li nga xam ne moom ko soxla.
Am na solo lool. L'abbé, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Tout cas, maa ngi leen di remercier ci invitation bi te di gën a ñaax askan wi tamit ñu gën a respecter mesures barrières yi nga xam ne wax nañu ne nañ ko topp. Di souhaiter ñëpp Assomption, fête Assomption bu jàmm, te di leen ñaax itam ñu gën a topp digtal yi nga xam ne père évêque yi jox nañu ko. Ñu ngi ñuy ñaan ku nekk toog fi nga xam ne moom nga nekk, ndax nga mën faa fêter Assomption. Parce que tey su ma dëkkee par exemple Joal, ma nekk Diourbel, ma ne damay dem Joal pour fêter Assomption, bon, ñaanuma ko, mais mën naa am ma rencontré foo nga xam ne am na ay cas communautaire ou bien cas contact, ma am ma jël fa jàngoor bi. Su ma ko yóbboo Joal wala ma yóbbu ko Fadiouth, mu waral affaire bi gën a law. Donc ñu ngi ñuy ñaan ñu gën a teey, gën a teey te toog itamit, toog, toog, toog te bàyyi jël temps, jël temps ndax maladie bi jóge fi, voilà.
Mi ngoog, mu doon sunu gan rek, Abbé Rémy Ndiaye, di vicaire paroisse Sainte Famille de Ngoye. Abbé, Baol Times mi ngi lay gërëm.